Jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV, une télé, une vision. Mbokk yi, tey maa ngi fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay. Géejawaay mënoo koo wax te waxoo ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2, ah ba ci Balla Gaye 1. Géejawaay mënoo koo wax te waxoo xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, Lac de Guiers, ah ay ñoom Alioune Seye 2, ay xale yu bëri yoo xamante ni ñu ngi biir Géejawaay. Waaye mbokk yi, tey seen émission bi nga xamante ni moom mooy Bat Géwël. Bat Géwël nag day seet ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy nekk ci biir làmb, day seet ñi nga xamante ni ñoom ñooy tëggal mbër yi. Xam nga mbër kese du dem, mbër kese mënoo koo fay, wala mbër kese mënoo ko indi stade bàyyi ko noonu muy dem. Géwël lu mbokkul du saf. Waaye yi nga xamante ne ni ñooy njung-njung yi, lu bari dañ koy defar ah ci wàllu làmb. Tey nag ñu seet si koo xamante ne nii boo ko tuddee xel yëpp dem ci ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2, moom mooy Adama Ngom, nga xamante ne nii moom it am na lu mu def ci wàllu làmb. Fekkee na ay bis yu mag yu bëri yoo xamante ne nii ah daf ciy wane boppam. Laataa loolu dama koy jox mu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi seetaan la Bantamba TV. Père Adama, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf fils, maa ngi lay fay, di am mbégte mu rëy nag ci déplacement bi nga def ñëw seet si ma. Fii laa yaroo, fii laa defee lépp, fii laa déggee daal yi. Ma toog ak nag samay xarit. Kee sol lu bula li moo tudd Serigne Cheikhouna, di sëtu Yonent bi, nekk ak ñun, di def lu baax, di wax lu baax. Ni nga ko gisee nii, gis nga dafa wàcce boppam, waaye ñoom noonu la ñu mel. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ki ci topp mi ngi tudd Mababa Faye, di sama xarit. Bi ma amee 7 ans laa commencé ànd ak moom. Su ma demul làmb, dew ma fenn, këram laa ñëw toog, ñu toog di waxtaan. Di sant Géejawaay gépp, di sant autorités yi, di sant am di jàmm yi. En tout cas daal, tey yaa ngi sama biir base.
Ñëw nañ fi ñu war a ñëw.
Ñëw nga fi nga war a ñëwee. Ma toog ak ñi ma war a toog. Yal na Yàlla jàmm sax, waaw.
Yàlla na jàmm sax. Mi ngi noonu, kooku mooy Adama Ngom, nga xamante ni suñu papa la boo xamante ni mi ngi bay waaram ci li nga xamante ni moom mooy sabar yi. Mais père, dañuy dugg ci waxtaan wi. Tey jii ku la xam-xam la ak Balla Gaye numéro 2. Mais père, kañ nga commencé tëggal Balla Gaye?
Bon, Balla maa ngi ko tëggal depuis 2005, waaw.
Digganteem ak kan?
Bon, fàtte naa diggante ma kan, mais daal 2005 laa commencé tëggal ba nëgë nii, waaw, dara mësul ñaaw, waaw.
Mais kon premier combat am fekk na commencé kookoo tëggal.
Bon, premier combat am, xam nga nekkutoon ay grand combat, xam nga ay deuxième combat loolu, troisième combat. Mais damay bokk ci délégation bi, mais bu dee répété ci école bi la ñuy répété, yaa ngi dégg, moo xam lu muy fecc su demee, xam nga ba nëgë ni quoi. Mais depuis bi mu commencé tëgg, commencé bëre grand grand combat, may indi sabar yi jiinal ko, Yàlla may ko ndam.
Premier grand combat am yaa ko tëgg.
Waaw, man maa ko tëgg. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu ndam quoi. Mais nag jàppatuma mbër mi quoi. Voilà, dafa yàgg daal, depuis 2005, waaw.
Mais yaa ngi fàttaliku premier combat am, premier grand combat bi nga ko tëggal, la nga ko tëggaloon?
Waaw, xam nga contre Bathie Seras, Iba Mar, loolu moom du ma ko mës a fàtte, parce que xam nga dafa fekkoon Bathie Seras am coow. Bathie su ma Naqari woon na daan, nandite yëpp nekk ci ginnaawam.
Naqari woon na daan lool.
Xam nga Bathie su ma saan jóg, ginnaaw raay day jóg, Caaroy jóg, Yëmbal jóg, comme coow bi Siteu am, noonu la Bathie Seras amee woon. Combat boobu du ma ko fàttee, du ma ko mës a fàttee. Ber bi sifflé, ñu latéral, Bathie Seras daw song ko, Balla wàcc daal di roulaat. Non, loolu du ma ko mës a fàttee. Loolu mooy combat bu ma gën Ndax jël bu rëy.
Jël bu rëy.
Combat ba amul sax 3 minutes. Waaw, di nuyu Bathie nag, di ko ñaanal jàmm, ndax moom it am na lu mu def ci làmb. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm daal. Waaw, moom Bathie Seras.
Ñëwal ñu ca la nga ko tëggal, ñu xool. Nga wan ko téléspectateur yi.
La ilaha illallah. Mais père, lii fan la, foo ko xalaatee?
Waaw, xam nga lii répétition rek. Xam nga man même su ma tëggiwul, dama jël samay sabar dem géej, xam nga, jàpp benn rythme ba génn ci lu bees. Man noonu laay def quoi.
Mais créé bu ne am na fu mu jógee. Tey ji loo xalaat ba ni ku ca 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 kiis kiis ku rakin loolu?
Waaw, xam nga loolu mooy Balla Gaye 2, doomu Double Less.
Ah ok.
Xam nga foofu laa ko jëlee, ma def ko nag par galañ gidda dabran ki gi bi cee ki gi gi ceekin ceekin ki gi gi cee. Même sax rythme bi def naa ko clip, mu nekk son, xam nga, muy daw ci télé quoi. Waaw, mu wër. Waaw, foofu daal laa ko xalaatee, waaw.
Mais bi nga ko bàkkee après, am nga ci ay retour?
Mais sant Yàlla, parce que galañ bi ma ko dóoree, képp ku yoo xam ne ni chanteur nga yor orchestre, tëgg nga ko. Mais ñaanal sunu papa Doudou Ndiaye Rose, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana yi gën a kawe. Moom sax tëgg na ko ci benn 4 avril. Ma kontaan, am mbégte, ndax sama papa la, ba pare daf ma bëgg. Ma koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, waaw.
Mais bi nga ko xalaatee tëgg ko Bathie Seras, ngeen daje ci ak Bathie Seras ba pare daan ko, jour boobu am na loo xamante ni def na ko ci yow?
Non, jour boobu laa xam ne Balla day nekk roi.
Digganteem ak Bathie.
Non, xam nga dama la wax lu leer. Gis nga coow bi Siteu am, bu ko rëy la Bàcc amoon.
Ok, naqari woon a daan.
Bàcc da nga leen bëri moom sax di xalaat ay supporters am. Balla ñëw taxaw dëggal boppam. Bëre moom daan ko ci fulla ak fayda. Man ci laa xam ne Balla Gaye day nekk roi des arènes, waaw.
Mais Balla dañ la boole woon ak moom wala?
Waaw, maa ngi ñaanoon sunu papa Balla Gaye 1, Yàlla xare ko àjjana. Boobu temps moom mi ngi Waalo, écurie Waalo, di entraîner école 16. Ndeysaan, man tam ma nekk géwalu écurie Waalo, di tëggal Lac de Guiers 1 bu mag bi. Léegi nag bi bàyyi nga Balla di def ay 5 heures, ñoom Balla Gaye, ñoom Lees, ñoom Elton di entraîner côté bee, mag ñi di entraîner ci digg bi. Ci la ma ne damay def école de lutte, mais yaay doon tambour major bi. Noonu la demee. Boobu Géejawaay neex na.
Kon école de lutte Père Balla Gaye bi ñu koy taxawal, yaa ngi taxaw.
Boobu maa nekkoon tambour major écurie Waalo. Soo fàttali ko Lac de Guiers 1 bi muy bëri Tafa Gueye, bi muy bëri Yékini, yëpp maa ko indi ak samay sabar. Balla Gaye sama kanam ah la duggee ci école bi. Waaw, loolu yàgg na, loolu du tey. Moo tax fis man dama naan mën naa dama Ngom wàccoo naa ak làmb. Man léegi làmb moo ma amee njukkal.
Lebal nga làmb lu bari.
Lu bëree bëri.
Fi mu ne da ngaa toll ci fayeeku.
Déggoo li ma la, dama toll ci fayeeku. Buñ ma fayee baax na, buñ ma fayul baax na. Mais lam solo mooy man def naa li ma war a def. Man maa yoroon Balla Gaye, samay combat maa koy tëggal, yor Lees, samay combat maa koy tëggal, yor Elton. Kon man wàccoon naa ak làmb, waaw.
Te ñëpp Balla lañ la xamee.
Ñëpp Balla Gaye. Et puis moom it maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que booy ànd da ngay ànd ak jàmbaar, ndax moom wax dëgg Yàlla li muy def da koy def ci fulla ak fayda, bëgg li muy def, waaw. Te géwal nag balaa sawar ànd ak jàmbaar, waaw.
Te Balla jàmbaar.
Non, jàmbaar la, gaynde la, waaw.
Mais père, mës ngaa ñëw ci làmb xam ne tey ji dañ laa jàpp?
Waaw, Yékini Lac de Guiers, Demba Diop la woon. Est-ce que yaa ngi koy fàttaliku? Jour boobu maa ngi woon Lac biir kër Lac de Guiers laa doon yégalee samay sabar. Mais gis nga heure bu ma dóoree xeer ci peeg yi, dóor sama loxo muy naaj, sama yaram tàng, ma xam ne tey du baax. Avant ma dem ca làmb ja, yére bi ma soloon yëpp deret la. Waaw, jour boobu moom xam naa ne dañ ma jàpp.
Mais immédiatement sa bopp xam nga ne lii y a quelque chose.
Naa ne du baax, waaw, mais da ngay dem rek, waaw, àggale sa mission daal.
Mais pour jour si dinañ leen jox loo xamante ne dañu koy musloog yooyu, mbër mi dina leen ko jox?
Non, muslaay nag moom ku ko bëgg yaa koy utal sa bopp.
Ah, mbër mi du leen protéger?
Non, mbër mi boppam la tal. Mbër Boppam la tal quoi. Yow mi ànd ak moom ne yaa tal sa bopp. Boobu ba léegi nag, boobu nag, boobu ba léegi nag maa ngi sant Yàlla. Ndax su làmb amee.
Ah, loolu dalaa yee.
Waaw, yee na ma. Su ma waree def samay sarax dama koy def. Xam nga, di waxtaan ak mag ñi. Xam nga, sànq maa ngi naan la maa ngi toog sëtu Seydina Muhammad. Waaw, boo ma ko xamee ba léegi, wax dëgg Yàlla, damaa gën a sant Yàlla. Waaw.
Mais mës nga am combat boo xamante ni tamit da nga ñëw tey xam ni non, sa mbër day daan.
Waaw, xam nga, soo yoree mbër mu dem làmb ja, victoire taxaw, léppay yomb. Soo yeewu da ngay yeewu yeewu bu neex. Xam nga, sooy ndékki da ngay ndékki ndékki bu neex. Yaa ngi dégg, sa lépp daal ah day stable. Waaw, noonu lay demee.
Ban combat nga gis loolu?
Non, bëri na combat Balla Gaye, bëri na.
Xam ni Balla mii day daan tey.
Balla nag mosuma ko yóbbu stade xam ne day daanu, déedéet, parce que ci moom la. Heure bu amee combat, soo ko gisee, victoire nga gis ci moom.
Même buy ñàkk sax du ko manifester.
Même buy ñàkk du ko manifesté wu. Ñii ànd ak moom sax duñ ko xam. Da nga ñëw ba ci làmb gi nag, làmb ji jeex, mu daanu, nga xam ne nag léegi yow Yàlla moo dogal. Mais lépp luy àqu victoire pour am victoire, moom da koy def.
Mais mës ngaa gis Balla muñ jàpp ci gaal?
Non, Balla non, parce que même buñ ko jàppee tamit doo ko xam, parce que moom du la ko won.
Ndax jom ja.
Waaw, ndax jom ja, fulla ja, xam nga, xadar bi, xam nga, doo ko xam daal.
Mais Balla yoroon na fi benn état, Balla jékki-jékki développé wu yor beneen état. Ñu ci bëri sax nee nañ loolu noonu bokk na ci li ko indil gàllankoor. Tey jii bi nga gisee yow mi koy tëggal, nga gis Balla jékki-jékki indi beneen état boo xamante ni yoru ko woon, ci psychologiquement rek di nga ni Balla mi est-ce que dina dégg sax, ah, comme la ma ko daan tëggal?
Non, Balla mu yor état bañ a yor état moo ci yem. Su nga sama cóol bi su ma ko tëggee, day mel ni ay yamb mooy dox ci yaramam. Li mu war a def da koy def. Loolu moom ah ci yaramam la, xam nga.
Yaram bee dégg.
Yaram bee dégg. Xam nga, mën nga nekk géwél te doo dégg, mën nga nekk géwél dégg.
Géer ba pare dégg.
Nga nekk géer dégg, mais Balla moo dégg. Balla même boo ko tëggul sax, galañam galañ boo tëggal nit beneen mbër, su Balla ñëwee fecc ko.
Balla jàngal nga ko fecc?
Non, jàngalu ma ko fecc, mais su ma dóoree benn baax dama naan ko fii mooy finition bi, wala fii mooy commencement bi, wala fii mooy digg bi. Moom mooy xam après nan la koy créer. Waaw, noonu lay demee.
Mais ci fecc bi moom mooy créer wala yow yaay créer?
Non, moom mooy man tëgg bi, rythme bi rek laay créer, rythme bi laay créer.
Da nga ñëw ni lii laa teg ci table bi.
Waaw, li laa teg. Léegi nag déglu ko, mais moom bu ko dégloo benn yoon, ñaari yoon rek, génn pas danse. Yàlla moo ko defal loolu quoi, waaw.
Mais après ki cet bi tëgg nga ko, waaye gis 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 gis, après loolu ci la ñëw.
Non, ñoo ànd. Fii moo gën a neex, ah, fii moo gën a neex parcelle, fii moo gën a neex feneen ak feneen ah.
Ci adversaire bi muy bëree.
Waaw, loolu ci bàkk bi la bokk, parce que bàkk bi moo guddee noonu quoi. Waaw, boo ko nekkul ba bàkk bu gàtt quoi, waaw.
Mais doolal ñu ci ñu xool, loolu mënul ñàkk.
Mais pourtant sax.
Non. Li tamit ñëwaat wëraat àdduna.
Waaw, xam nga, moom moo toll noonu. Xam nga tey mënoon naa tëgg rythme bi, moom mu fecc ko, fecc bi du neex. Xam nga, dama ne nit à chaque fois da ngay nangu li Yàlla dogal ci sa morom. Balla, Yàlla moo def loolu ci moom, Yàlla ko may loolu. Waxuma sax lu mu fecc, mais su waxee rek loolu day dem. Waaw, Yàlla na continuer.
Mais lii dafa garaaw.
Waaw, lii rythme la boo xam ne nii ñu ngi ko créé fii ci kër gi, répété ko fii ci kër gi. Waaw, sama benn doom bu tudd Jibi, moom laa ko njëkk a jox mu tëggal ko benn mbër bu ne ci école bi bu tudd Lat Joor. Waaw, mais bi ma ko dóoralee Balla Gaye, Balla Gaye fecc ko, ci la def feu.
Wër vraiment ma am ci mbégte bu rëy quoi, waaw.
Xam ne lii ci yow la jóge.
Waaw, sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla.
Mais dañuy dugg ci biir làmb, des fois géwél bi day ñëw di am ay jafe-jafe ci bunt bi wala ci biir stade bi, ndax loolu mës na la dal?
Waaw, mës na ma dal benn yoon, muy Lac de Guiers bi passé.
Comment, Lac de Guiers bi passé?
Ak Siteu.
Yaa ko tëggal?
Non, tëgguma ko, mais Mbay si Lac de Guiers dafa ñëw ci man, bëgg ma tëggal ko. Léegi nag man ma ne rafetul ma yor mbëri rek, naa ko tas. Ma woo Mbay si, jox ko Lac de Guiers. Mbay si tamit nekk xale bu gore, xale bu baax, di ma laaj ay conseil su Lac de Guiers amee combat. Avance bi ko Lac de Guiers di jox sax, xaaj bi man la koy jox. Yal na Yàlla guddal fanam. Mais léegi mbërëm bu dee bëre, man rafet na ma ñëw quoi taxaw. Seulement du ma tëgg, mais moom ma gis ma rek. Xam nga, man loolu laa ko desel. Mais combat Siteu bi ak Lac de Guiers, dama ñëw ci bunt bi, gars yi téye ma.
Téye la yow?
Ah, na ma yow waa CNG, na ma yow Balla Gaye ngay tëggal. Xam nga lay def ci stade bi.
Ay da ngeen di jàkkoonteel ak yooyu.
Benn yoon boobu la mës daal. Mais nag man comprendre naa, parce que xam naa ne làmb jooju dafa am lu ci rax.
Luy loolu?
Non, loolu waxi mag la rek, du ma ko mën a toj, xam nga, parce que làmb.
Mais ñiy seetaan dañuy day.
Waaw, xam nga ñi Ñi seetaan xam na ne làmb jooju dañu bëggoon Lac de Guiers daanu.
day ubbu. Kan moo bëggoon loolu?
Ñoom.
Ñan la?
Waa làmb ji. Xam nga, xaayaan ku dégg wax. Jour boobu ñëpp dañu bëggoon Lac de Guiers daanu, te man deretu Géejawaay mooy dox sama yaram. Buñ ma nee taxawal, ma taxaw. Dem naa bay bëgg a dem te jënd billet, xam nga, parce que Géejawaay man jaral na ma loolu. Après leen ma bàyyi ma dugg. Bi ma duggee, ma installé booy, wax ak ñoom, xam nga, wax ak mbër mi. Waaw, parce que man muy Balla Gaye, muy Lac de Guiers, muy keneen, muy jaw, ku ngemboo Géejawaay rek, ah, maay sa géwél. Dañ na ma taxawal, ma taxaw, boole ma ci wax, parce que man dépassé naa loolu. Boobu temps maa nga yor, su ma neexoon jënd 100 billets. Après ñoom nag ci la xam naa ñu xam ne li ñu def c'est pas normal, ñu soog ma wax dugal. Waaw, mais maa ngi leen di nuyu waa CNG, di nuyu ñi nga xam ne nii ñooy res, xam nga, entrée lamb ji. Mais nañu xàmmee nit ñi, di leen jox seen cër, parce que man mësuma yàq làmb, du ma géwal buy yàq làmb. Man heure bu ma ñëwee làmb, dama koy neexal, indi lu bees. Te làmb su doxee, ñun géwal ñoo tax. Yow da ngaa mës a gis mbër mu ñëw rek takk sa ngem bëre? Di nga tuus, waxtaan ak sa géwal, ñu tëggal la cosaan, nga soog a ñëw bëree.
Ñoo xam looloo leen fay indi.
Maa la wax li kon nag, ah, ñoom nañu respecté géwél yi, leen jox seen cër.
Mais des fois yan problème ngeen di jànkonteel tey jii, boo amoon loo xamante ni bëgg nga ñu saafara ko ci diggante géwél yi nga xamante ni ñoom ñooy indi mbër yi, lan lay doon?
Mooy ñu yokk effectif bi. Parce que stade bu toll noonu, ay 10 sabar, ay 15 sabar, loolu doo dégg son bi. Nañu may géwél yi 20 sabar. Ñun dañoo bëgg lépp neex, xam nga, ñii seetaan si kontaan, mbër mi di dégg li ñu koy tëggal. Mais di limiter ay sabar, ay 10 sabar, ay 15 sabar. Man maa leen di ñaan ñu def ko 20 sabar. Waaw, surtout ma bira. Waaw.
Message la bu jàll.
Waaw.
Ok, mais damay wax bàkke démb ak bàkke tey, ndax am na différence?
Bu bëree bëri bëri bëri. Xam nga, bàkk démb da nga doon tuus rek, xam nga, tuus, mbër mi fecc tuus wala nga def faas, yaa ngi dégg. Mais léegi nag dafa am lu ci rax, xam nga, am ay bàkk yu ci gars yi di dugal. Da nga gis benn mbër boo xam ne day ñëw tuus, fecc trois parties, xam nga, lépp ci bàkk bi. Ba des fois da ngay gis sax waa CNG day ñëw ne mbër mi heure bi jeex na, xam nga.
Mais 10 minutes yi doy na.
Waaw, 10 minutes moom baax na moom. Waaw, baax na, waaw, parce que 10 minutes mën nga ci tëgg loo bëgg a tëgg.
Mais am ñoo xam dañ koy romb.
Waaw, xam nga, des fois seen yaram mooy tàng. Xam nga, tëgg mi neex, xam nga, ñu xaw a kii quoi, dépassé. Voilà, neexaay bi rek moo leen di jàpp, waaw.
Mais yaa ngi ko wax, làmbi bàkke démb ak bàkke tey wute na lu bari, mais ban moo gën a tegu?
Bon, bu dee cosaan bu démb bi moo gën a cosaane, mais xam nga àdduna day changé, jamono day changé. Xam nga tey boo xoolee ci wàllu musique, da doon dégg ay Youssou Ndour, ay Amar Pène, ah ay Baaba Maal. Xam nga seen musique démb ak bu tey bu xale bi bokkul. Noonu la bàkk yi demee léegi. Waaw, il faut nga dugal ci loo xam ne day rythmé, waaw, yëngal stade bi. Xam nga yaa ma gën a xam daa yoo xam nga li may wax.
Mais seen combat def naa la ak Bombardier la boobu, gis nañ sax clavier.
Waaw, gis nañ clavier. May nuyu Benjamin. Benjamin moom it rakk la quoi. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Moom it wax dëgg Yàlla yéene la amoon rek, xam nga foogoon ne loolu dina neex la, dina neexal làmb ji, xam nga dina neex amateur yi, te neexal na làmb ji, neex na amateur yi. Maa ngi koy sant di ko gërëm, waaw.
Mais boobu da nga jékki-jékki rek dala surprise.
Bon, yëguma, dama jékki-jékki rek ñun di clavier bi. Mais comme xam nga c'est la famille, ah te bis bi day jeex, na rafet rek, waaw, ma bàyyi ñu dóor, waaw, noonu la demee.
Mi ngi noonu, mais ana Balla?
Bon, Balla mi ngi fi, mi ngi ci entraînement yi. Wax dëgg Yàlla, moment bi nii bëgg na affaire yi, waaw.
Bëgg na affaire.
Bëgg na affaire trop parce que xam na ne ci ginnaawam. Balla, su ma neexee sax ma ne Balla mooy état. Xam nga du ma ko yemale Géejawaay. Balla, région boo dem am na fa ay supporters, xam nga. Kon moo tax may la su ma neexee ma ne Balla mooy état. Xam na ne ci ginnaawam, xam na li mu bëgg, te xam na ne moom cërëm ba tey mi ngi ci làmb ji te da ko war a récupérer. Mi ngi ci entraînement yu miti.
Yow mi gis démbi Balla ak démbi tey, différent bi lan la?
Bon, différent bi xam nga bëriwul. Xam nga Baye Balla ba muy dund place am dafa motoon. Papaam Double Less ba muy dund place am dafa motoon. Ñooñ bu ñu demee ba nekkatuñ fi day xaw a am vide. Loolu rek mooy différence bi, waaw. Mais à part loolu amul benn différence, waaw.
Balla dañ ko daan gis bu musaan a jàpp ngem bu la motee at bi di ñoo lay jéggi, mais léegi day mbot di surux. Ah, des fois nga dégg Balla amatul doole, léeg-léeg nga dégg Balla mu ngi magal. Yooyu it yow mii di ko tëggal ngay dégg loolu, lan lay def ci yow?
Balla du mag, xale bu ndaw la. Gis nga mbot surux, yow da nga amoon yéene rek, xam nga far yéene ji àggul. Yaa ngi dégg bot mu réussir, da nga amoon yéene, yéene ji àgg na. Mais Balla la nekkoon ci moom ba tey moo nekk ci moom.
Non père nag, est-ce que Balla boobu ak bii benn la?
Amul benn ah lu leen kii quoi xaajale. Balla moon démb ah mooy.
Nar dañoo nar a gis beneen Balla.
Benn Balla Gaye ngay gis. Parce que Balla nag xool loo ko bëgg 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 bëgg, moom moo la gën a xam boppam, xam nga, te xam na li ci làmb ji, waaw.
Mais ngay toog Géejawaay di dégg ay coow yoo xamante ne ñu ngi biir Géejawaay tey jii, yow mii est-ce que di nga placer sax pour ànd ceeg?
Mais coow lan?
Des fois nga dégg ay coow.
Non, comprendre ma de.
Père nag, coow li nag dégg nga ko.
Waaw, leeralal ma teew coow li, leeral ma.
Des fois kii bëri kii di ñëw, des fois kii bëri kii di ñëw, des fois nga dégg dañ maa seetaan en tant que Géejawaay.
Xam nga question bu am solo nga posé. Bon, maa ngi nuyu le ministre Lat Diop. Bërki démb école bu nekk fii ci Guédiawaye woo na la réunion. École yeeg écurie yi bu nekk Guédiawaye woo na la réunion. Man maa yoroon sabar yi, waxtaan ak ñoom, encouragé leen. Actuellement nii su fekkoon coow am na, jeex na. Léegi mbër yëpp benn lañu. Te yow ci kanam di nga ci xam dara.
Yow de boo ko waxee ñu gëm.
Te loolu su amee à cause ah monsieur le ministre Lat Diop, yal na Yàlla guddal fanam, ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaw.
Mën nañoo gis mbër yi fi mu ne nii di demalante di dikkalante.
Gis nga man de ay kii am na combat ñëwul, xam nga nit nag des fois ah day am empêchement. Mais man li ma la mën a assuré, ñoom ñëpp seen xol yi jàmm lañ yéenante.
Mën nañoo gis Géejawaay bu njëkk ba ñëwaat.
Mais ñëw na bu yàgg, jeex na.
Te yow di nga ci xam dara bu soobee Yàlla, incha Allah. Maa la wax lii.
Mais père, kontaan nañ ci.
Mais fils, maa gën a kontaan. Comme ni ma la waxee ci commencement bi rek, am naa mbégte ñëw bi nga ñëw fii jël ñu. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla gën a guddal seen fan. Ndax yéen, sans yéen làmb du dem. Maa ngi nuy Bekkaay. Làmb bu demee ba avancé ba toll fii, moom moo tax. Premier combat Modou Lo Balla Gaye, Demba Diop, signature ba boobu Bekkaay rek moo fi nekkoon. Tey mbër bu demee ba mu ay millions, tabax ay kër, dawal ay oto, Bécaye Mbaye moo tax. Yal na Yàlla guddal fanam. Yéen nag seen télé bi mooy télé bi nga xam ne ni su bokkul ci làmb, làmb ji du neex. Non, man maa ko wax te maa ko assumé. Xam nga man jaar naa fu ne, jaar naa télé bu ne, mais dama ne xorom si yéen la. Waaw, yal na Yàlla gën a guddal seen fan. Di nuyu Géejawaay gépp, di nuyu sama sërif bii nga xam ne wax dëgg Yàlla seetaanu ma benn yoon. Su ma ñëwee làmb, su ma nee da ngeen di daan, da ngeen dañuy daan. Su ma nee boo ñëwee ci buntu ba di nga fa tasante ku sol lu weex, su ma ñëwee loolu laay gis. Gis ni mu nekkee nii xale noonu la garaawee. Waaw, mais nag yéen laay waxal de, amul laaj numéro, amul dara. Kii sërfu Adama Ngom la. Waaw, na leer. Di gërëm na sama xarit bi Mababa Faye, moom ma njëkk a tudde doom. Bi mu amee 7 ans laa commencé ànd ak moom, dara ñaawul. Ma di ko ñaan ak gudd fan ak wér. Di nuyu sama yaay Aïda Sow Diawara, kooku may tambour major am.
Jigéen ju mën góor.
Jigéen ju mën góor la. Xoolal, moo ma njëkk a am wose, moom Aïda Sow. Jënd ma oto may ma, yóbbu ma Màkka, jënd kër jox ma. Maa ngi koy ñaanal gudd fan. Di ñaanal la Jóob, la Jóob géwél yëpp la bàyyi, jël ma yóbbu ma coupe du monde ak samay doom Qatar, ma dem animé ji. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Coupe d'Afrique bii di ñëw daf may yóbbuwaat ak samay doom. Kon président Lat Diop, monsieur le ministre, yow jàmm rek ngay am, ñëpp a kontaan ci yow. Di gërëm Aliou Sall, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg. Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Maa gën a kontaan.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Bismillahi mina shari shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jiital si nuyoo bi ñi nga xam ne tey ñoo tax ma toog fii, mooy Adama Ngom mi. Ndax wax dëgg Yàlla dañoo bokk si koñ bi, mu doon nit koo xam ne ku ma bàyyee xel, mu doon jàmbaar si man, te di daw lu ma neex guddi, di daw lu ma neex bëccëg. Heure bu ma ko yëkkatee mu jóg, heure bu ma ko soxlaa mu jóg. Kon loolu aw ma payam, Yàlla mi am payam, Yàlla na ko Yàlla fay.
Moom neex naa nekkal.
Macha Allah, neex naa nekkal. Adama Ngom neex naa nekkal. Li tax mu neex a nekkal mooy dafa oyof. Adama Ngom foo ko fekk mun nga ko yëkkati. Adama Ngom soo déggee ne en tant que soo nee Adama Ngom mooy tegal Balla Gaye, ñëppay xoolaat. Waaye jëmm ji moom wonewu ko. Moom li mu wone rek ñun ñoo war a ànd. Li mu wone ñun ñoo war a toog. Li mu wone ñun ñoo war a waxtaan. Suñu jeetaay bii tey lii du samay mbir. Du samay mbir. Affaire sabar yi ak mbër yi du samay mbir. Waaye Yàlla ak moom moo tax ma toog. Ndax moo ko def si man. Waaw. Moom mii Adama Ngom moo def si man li tax ma toog fii, ndax lii du samay mbir. Birki démb rek la sama jàng. Kon lii du samay mbir. Waaye dafa def si man loo xam ne fu ma yëkkati ma fekk ko fa.
Soo xamul na nga koy def, nam la defa tax.
Jeex na. Kon nag looloo tax ma ànd ak moom ba toog fii tey. Di ñaanal xale bi nga xam ne tey moo waral ngeen ñëw fii. Waaw. Li mu soxla yal na ko Yàlla may, mooy ndam. Ndam nag Yàlla koy maye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Du ñuy suñu waa koñ bi, du ñuy ñëpp, bàyyi ñu góor, bàyyi ñu yéen waa télé bi nag amuñu seen pay. Waaw, li tax amuñu seen pay, li Adama Ngom wax léegi-léegi, mu ne su làmb neexee yéen a ko neexal, waaye su tàntu Seydina Mohamed neexee gannaaw Yàlla ak Rasul yéen a ko neexal. Ndax lu métti métti métti, tant yu bëri dem naa fa, maa ngi leen fay gis. Waaw, am na xale yoo xam ne seen xale boo xam ne suñuy tant bu ñuy def Foundiougne moo koy ordonné. Waaw, te li mu fay def ak li mu koy tegee mi ngi ko teg si yoon. Te saa su ne ngeen su ne leen gisee rek yar lañ xam si yéen. Waaw, kuñ si gis rek nga ne kii moo gën a yaru keneen ki. Kon loolu neex na ngay dajeek ñoom. Neex na, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, borom télé bi Yàlla na ko Yàlla jàppale. Musuma toog ak moom, musuma jege kenn, waaye nag li may ñaan Yàlla, Sénégal gii Yàlla na si Yàlla wàcce barke.
Yàlla musal si seytaane.
Télé ba ñaanal ñu.
Waaw, ma Yàlla baax na, loolu mi ngi si loxoy Adama Ngom. Waaw, mbiru télé moom ak mbiru programme, su ma si toogee Adama Ngom a tax. Ndax doon samay mbir. Man li samay mbir maa ngi sama mbuxuus, su ma génnee rek Adama ma génne. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla li ngeen nàmm si bés bi ak li ngeen indi ak li ngeen xam ne moom ngeen nàmm si télé boobu, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Jëmm ji nag moo ñu fi dalal. Waaw, moo ñu defal lépp. Waaw, li ko Adama Ngom gërëmee rek lañ ko gërëmee ñun tamit. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàggal fii. Waaw, di leen yéen tamit góorgóorlu leen rek. Waaw, ndax li ngeen fesee Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Ndax jëmm ji bi ñuy ànd booba defe naa ne ay tuut tànk lañu. Booba gimmeeguñu. Booba la ñu dalee ànd ba léegi. Booba dañ daan toll fii di seen géejaway di gis seen géej gi. Booba dara nekkul fii. Loola du tey, loola du tey. Mu jàpp ma nag te maa bàyyi. Groupe bi bari woon nañu lool, waaye fi mu ne nii moom rek lay gis, moom rek lay gis. Bu ma amee bànneex moom lay gis, bu ma amee naqar moom lay gis. Te dama opté woon ne bés bu ma amee soxna, bu ma amee doom bu góor, dinaa ko ko tudde. Booba maa ngi ko koy wax depuis ba ñuy nekk xale. Barki Sëñ Touba. Tur woowu ma ko tudde nag moom moo ko moom, parce que da koo mérité. Waaw, man moom laa tudde noobalu géwél yi, parce que sonalul benn géer, ñàkkul fayda benn yoon. Doo ko gis mukk ci muy dox ay tànki ñàkk fayda. Foo ko fekk rek mi ngi nas di nocci. Ba des fois yenn mbër yu am ay problème sax, aada day dem ca kee wax ak moom, dem ak ca kee wax ak moom ba diggante yara taxaar. Loolu yëpp daf ma koy expliquer. Waaw, kon nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te yàggal ko ci sunu kanam te yokk ay maqaamam.
Jërëjëf. Laata Père di tëj, ñu dem seetaani benn bàkk boo xamante ne Adama Ngom moom moo ko defoon, ànd ceeg Balla Gaye 2. Ñu dem seetaani loolu, après daal di ñëwaat doog a tëj. Ay jërëjëf, gis nga loolu nga xamante ne ni moom mooy bàkk boobu nga xamante ne Adama Ngom moom moo ko bàkk, Balla Gaye ngi noonu ci bàkk bu am solo boobu. Mais may ñu benn mbir ku ma mës a seeti créé nga dara ñu tëjee ko. Kereel benn affaire bu ndaw rek, bu ko defee ñu tëjee ko. Mu bàkkal leen yéen lu ngeen mës a dégg.
Lii may tëgg nag, lii may tëgg maa ngi ko tëgg woon contre Balla Gaye Tapha Tine. Xam nga Tapha Tine dafa indi woon takk ci rib. Man ma indi niin bat.
Waaw, niin ci bat.
Niin ci bat. Fàtte woo loolu. Ata ngi dem.
Ñu dem. Macha Allah, mi ngi noonu, bëgg nañu, kontaan nañu. Tey Cissé moom la ñu àndaloon ci caméra bi, waaye ci waxukaay bi Bamba. Ñu bëgg leen tag yéen ci li nga xamante ni moom mooy Bat Géwël. Tey gis nga tey ki nga xamante ne ni moom mooy Père Adama Ngom, tey moom la ñu seet si woon, mu waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy bàkk, waxtaan ak ñun ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye. Waxtaan nañ fi ak li nga xamante ni moom mooy Géejawaay, biir Géejawaay. Yal na leen Yàlla gën a boole, yal na leen Yàlla gën a sàmm, ndax Géejawaay bokk na ci gox bi nga xamante ni bu ñuy jug li ñuy àndal day bari. Géejawaay bokk na ci ñi nga xamante ne nii bu nu booloo kenn mënu leen.
Géejawaay, ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2 fexe na ba dugal fa titre roi des arènes. Loolu noonu bu ñu ko yàq, ah loolu noonu, ah xam leen li nga xamante ne ni moom ngeen am Géejawaay. Kon Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla def ci suñu askanu gaal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Lu dul jàmm, jàmm ko gën, jàmm gën jamaa, jàmm gën lépp loo gis ci àddina. Cissé, bëgg naa. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci télé bi, defal ko ci ñëpp ci barke Ahmadou. Kontaan nañu, jërë ngeen jëf.
Cissé sax moom daa jantal.